Ne peut-être en attendant instruction bi di wéy, ñu ngi njortu que ne bu ñu demee ca cappaandaw ja, ñu defal ko ab non-lieu, moom mi nga xamante ne moo di l'artiste.
Ah, am nañ ci yaakaar bu baax, parce que Wally moo am dëgg ci kaw Sénégalais yu bari. Wally moo am dëgg ci kaw militant ak haine yi nga xam ne si ñoom ñoo doon jéem a ternir son image. Ndax bi mu njëkkee def communication ni moom dafa bëgg a justice woo ko pour sauver son honneur, pour que une bonne fois mu régler le problème, parce que mënul continuer ñu di ko tilimal chaque fois di wax ci moom. Cette communication a bien passé et am na ñu ko jël interpréter ko neneen, wax ci lu leen neex. Dem ba waxi Wally Seck bi dañ ko jël détourné ko ni déedéet, parce que dafa am lu ngand lu muy nëbb, jaxase Sénégalais yi comme si que Wally dafa nekk ci benn réseau de blanchiment d'argent. Dema dem ba mu mel ni que ni Wally dafa nekkoon au palais pour jàppale Amadou Sall ak son team, team bi mu nekkal, pour di def association de malfaiteurs, blanchiment d'argent. Donc tey jii bi ñu demee ñu taxaw ñu leeral leen ni carrément kat mbiru oto bi Wally wax moom moo am. Waa Sénégal fii ak ci adduna bi, kii adduna bi ni mu toll, artiste bu toll ni Wally Seck, bu toll ni Michael Jackson, Johnny Hallyday, seen alal bu ñu koy jaay, vente aux enchères lay doon. Privilège la ci benn nit mu ne man maa jënd man alalu Wally Seck, man maa jënd man oto Johnny Hallyday wala keneen. Bu doon jar, bu oto bi doon jar 50 millions, à l'image de Wally Seck war na koo mën a jaay 300 millions, du mujj fenn. Te ku ko mën a jënd yaa koy jënd, ku ko mënul mënuloo ko. C'est pas de sa faute que moom notoriété mag fi mu toll, Wally Seck jël otoom jaay ko à 210 millions wala lu ko ëpp. Peine bi mu ci def ak li mu daj ba indi oto bi. Yow, parc yi nekk ci VDN bi, da ngay dem fekk fi ay oto 100 millions ñu gaare ko di ko jaay ci mbedd mi. Waaw, te xamuñu Wally, bokkuñu ak Wally, mais parking la rek. Oto yi ñuy dig député yi ñaata lay war a jar? Prado yi ñuy gis ci mbedd mi ñaata lay jar? Cent et quelques millions. Ñaata ñoo lay romb par jour te du Wally Seck? Wally Seck, ne serait-ce que son image, su taxawee moom ni man damaa jëflante ak Amadou Sall, Amadou Sall doomu président de la République, ay citoyen lambda ñi ngi fii ci Sénégal, ay personnes yoo xam ne kenn xamu leen, mën a jënd oto 100 millions, mën a jënd këru 200 millions. Amadou Ba mënta jënd oto 200 millions? Amadou Ba, le fils du président de la République, am caisse noire, am ses activités personnelles. Amadou Sall mën a am ses activités personnelles, même bu dul dara. Bu fekkee dañuy topp Amadou Sall pour détournement wala faux à usage de nangam, lu ñu ko mën a toppee, mais est-ce que c'était rendu public? Est-ce que waroon na Wally mënoon na xam lu ñuy toppee Amadou Sall? Fu Amadou jëlee xaalisam, justice moom moo ko war a lijjanti, justice moo war a topp Amadou Sall. Mais kii jaay jaay la xam. Donc Wally Seck ba fii lim ñu wax, man wax jooju laa gëm, moom laa téye. Maa moom sama alal, teg naa ko ci marché bi di ko jaay. Te oto boobu bi mu ñëwee, ñëpp gis nañ oto bi ni mu mel ak li muy jar ci à travers adduna bi. Ak aussi sa personne war na ko mën a tax mu jaayee ko lu ko neex. Ki ko jënd aussi gëm nañ ni mën na koo jënd, ndax ñu dul moom ñi ngi fiy jënd lu gën a cher loolu te du mujj fenn. Donc vraiment dañuy ñaan justice mbir mi naka gaaw leeral, moo gën muy ternir image jàmbur. Nañ ko bàyyi mu dellu à ses occupations, parce que suba su ma ko mënoon wax ni ko jëlal sa beneen oto nga teg ko ci place publique bi, def ko vente aux enchères, Sénégal gépp taxaw, mën na ko. Tey ci guddi bu ko neexee mu génnee otoom. Personnalité Wally Seck, artiste international, war na ko mën a may tey mu teg costume am bi mu demee woon Bercy, wékku ko, def vente aux enchères. Bu eggee 500 millions, xanaa dañ koy convoqué waat. Sénégal ñun fan lañ ne? Adduna bi buy dox, ñun dafa mel dañuy tirer nit ñi pour ñu dellu ginnaaw. Pour lan? Loolu warul mën a nekk. Waruñoo toll ba fii nii tey jii ci àdduna, ci développement, ci fit technologie toll, fit xam-xam toll, ñu bëgg ñu di réduire à néant, bëgg ñu wax ñu ni yéen xamoo leen dara wala tekkiwu leen dara. Affaire justice, justice su partisane yooyu moo fi war a deñ. Da nga dem ba benn moment booy déglu ñi da nga xam dañu soxor. Pourquoi ñu bëgg a effacer Wally Seck? Pourquoi ñu bëgg ko dédé? Pourquoi ñu bëgg ko réduire à néant? Lan la def? Maa moom sama yëf, jaay naa ko. Yow booy ta mu baal ma ngay topp sàcc, sàcc ba rëcc. Man xaw ma lu mu sàcc, yëguma sàcceem. Nit ki ñëw jënd ci man, ma jaay ko.
Receleur.
Non, man sama alal laa jaay, receleur amu ci.
Non, là, je suis pas d'accord avec toi.
non, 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 moment bi Dama la
Là je suis pas d'accord, parce que ku jël alalu sàcc, yoon am na lu mu teg ci li nga xamante ne moom mooy suñu ay fi ñuy tënku pour àtte nit. Receleur dafa am.
Fatima, man eggaguma foofu, exemple bi.
Voilà.
Eggaguma foofu, dama ni.
Exemple bi baaxul.
Nit ku mën doon mu ñëw sa boutique jënd la mu jënd, yow xamoo xaalis origine bi fan la. Sénégal fii dañoo interdit jënd en espèce.
Dafa am lu ma bëggoon préciser, ñu ne l'actuel président du CENTIF était membre du bureau politique de MRDS, un parti allié de PASTEF depuis les législatives de 2017.
D'accord. Léegi fii Sénégal ñaata nit ñoom ñoo fiy jënd en espèce? Teg tegi moom chèque la wax, ci chèque lañ jaayante.
Pour traçabilité.
Traçabilité. Ma déposer sama compte, kooku kay bëgg na lu leer. Donc su fekkee ex nañ fii tey, ñu dem ba muy lëndëm, mais bu ñuy topp Amadou Sall, nañ ko topp. Mais mënoo bàyyi Amadou Sall fële wala ba boo ko toppee ba gis ne am na ay transactions yu mu def, demal ci ñu mu doon jëndanteel yére, demal ci ñu mu doon jëndanteel sac, demal, demal, demal. Xanaa kon Sénégal gépp dañu leen dugal ci dossier Amadou Sall. Vraiment dafa am lu logique, am lu logiqueul. Te fii ñu toll nii, nañu bàyyi Wally mu dem vaquer à ses occupations. Li ma koy wax moom mooy bu amee leneen lu muy jaay, na ko teg ci place publique bi dès demain, àdduna bi yëpp gis ni moom alalam mu jaay. Ku bëgg na jënd, ku bëggul nga bàyyi, ku am nga jënd, ku amul nga ñaanal say mbokk ñu jënd. Foofu mooy dëgg. Mais bu nu briser carrière am ci lu amul bopp amul genn. Concernant CENTIF ak directeur rek nommé ak élu, xam nga lan, li ma ciy njëkk a wax moom mooy Pastef, déclaration sur honneur bi ñu waxoon la ñu xotti sànni. La ñu waxoon Sénégalais yi gëm ko, ñu gëm ne ñii li ñuy wax nii, pacte bii ñuy wax nii, gëm nañ ni lu ñu signé la. Moom mooy fi ñu toll, bu ñu àggee poste important yépp, appel à candidature lañ koy def. Loolu la ñu waxoon. Au moment que loolu amul, amatul dara lu ñu leen mën a toppee lu dul ni ñoom dañoo wor seen bopp, wor seen askan, wor seen promesse. Donc man amatuma lu ma leen di topp ci kan ki ñu fal, militant la du militant. Actuellement boo nekkul Pastef, nekkoo militant, bokkoo ci seen team, yow na la wóor ne yow jarul ngay nelaw sax di xalaat ay poste. Li ñu bëgg loolu la ñuy doxal, te li ñuy doxal amul kenn ku ko mën a dindi. Fu ñu toll nii, Samba Ndiaye ba nu ñëwee ñu leen nommé nañ ko rek, coow li bari laa xaaratul dara ci ñoom. Te ba léegi Samba xëyul, keneen xëyul, mais képp ku bokk ci Pastef yaa ngi ci biir.
Très bien.
Kon lan la ñuy xaar ci ñoom? DG CENTIF ak keneen a ci am. Li ñuy wax rek mooy na justice xool ni muy àttee, na justice tegu ci dëgg. Képp ku ñu wooyo tamit, ñu may la chance nga indi sa ay preuve. Boo fa jógee ñu bàyyi la nga dem. Boo leen convaincre xayru, mais am intention wu tëj par force, intention wu nuire par force, loolu aussi rafetul. Tey dossier Madiambal Diagne, xamuñu guddi lañ nekk, xamuñu bëccëg, keneen ak keneen la même chose. Justice daal na tëddee njaaxaanaay, mais pas justice partisane. Loolu la ñuy ñaan, ci loolu la ñuy taxaw.
Très bien, Bamba.
Waaw, Fatima, ni Kader waxee am na solo. Li ma si dolli mooy li nga xamante ne mooy wàllum justice. Dama jàpp ne justice moom ala kulli haal dafa war a def liggéeyam. Du ma dugg si fond de dossier parce que dama jàpp ne justice, li ma koy wax daal mooy ñun justice mooy suñu yaakaar si réew mii. Justice moom, bu ñu amee yaakaar dund si dëkk bi, am si yaakaar toog fi ak suñuy njaboot, justice moo ñu mën a garantir état de droit. Justice mooy dimbale li nga xam mooy investisseurs yi ñu mën a ñëw si réew mi liggéeyloo doomu réew mi. Justice mooy mën a am yaakaarloo réew mi pour que kenn ku ne am yaakaar ne mën ngaa dund fii boo tëddee nelaw. Justice moo ñu ko mën a may, te loolu si justice lañ ko yaakaaree. Mais Kader dafa am lu mu wax lu ma intéressé, mooy fi Sénégal toll. Man foofu laa gën a bëgg a accentuer. Fi Sénégal toll mooy c'est dommage que ñun on a raté le train de développement bi nga xamante ne foofu la ñu nekkoon ñun ñëpp ci Sénégalais yi sans exception. Ñun ñëpp, c'est dommage que ñun ñu passé complètement à côté de l'essentiel. Parce que Macky Sall bi muy bàyyi li nga xamante mooy réew mi, bàyyi leen xel bu baax, réew mi mi ngi nekkoon ci benn voie de développement boo xamante ne Sénégal bokkoon na ci l'Afrique de l'Ouest référentiel, boo xamante ne amatul woon lu wàllum infrastructure, wàllum développement, lépp loo xamante ne moo ñuy gàllankoor pour ñu dem sa développement, amatul lu ñu gàllankoor. Ñu ngi woon ci une très bonne voie. Macky Sall moo fexe woon ba nga xamante ne bañ fi nekkee amatul benn xale bu war a jàngi sa koñ gisoo fa ab école bu la yóbbu nga jàngi. Fu nekk dafa ñu fa lycée, dafa université. Demoon nañ ba wàllum santé, demoon nañ ba waxoon ne li nga xamante mooy plateau de sanitaire yi yépp nekkoon yu am mucc ay bi noonu defar. Demoon na ba ku gënoon a ñàkk ci famille yu démunis yi ci réew mi sax, Macky Sall fexoon ba yenn famille ñu leen jox bourse familiale. Demoon na ba nga xamante ne FMI bii dem na ba mujj gi lu Macky Sall son wàllu investissement ba 2023 FMI defoon na li nga xam mooy décaissement de prêt pour ñu liggéey. Demoon na Macky Sall moom moo demoon boog li nga xamante ne mooy l'Union africaine, nekkoon fa président de l'Union africaine. Demoon na ba Sénégal bu soxlaa si ay jafe-jafe waxtaan ak ki nga xamante mooy président Russie, mu mën a toog ak moom, ki nga xam mooy Donald Trump ñu mën a toog ak moom, France lu ñu soxla woon mu gën a yomb suñu. Ñu ngi woon si yoon boobu, ñu amoon yaakaar ne keneen ku ñuy fal, yow boo ñëwee maam yow sa liggéey boo tegoo si yoon bi amul lu la mën a gàllankoor pour que nga mën a dem ci wàllum développement. Mais nag en réalité ce qui s'est passé mooy ñun ñii Sénégal, je viens de comprendre lan mooy suñu jafe-jafe ba tey mënuñoo nekk si développement bi ñu jëm. Parce que tey ku falu ak ña nga faloo Ak ñi ngay àndal, yéenay gouverner ni ngeen ko bëggee, yéenay téye seen pouvoir di ko doxalee ni ngeen bëggee. Et loolu noonu, defante boobu ñu nekk depuis boobu ba léegi, moo tax en réalité ñu am ay jafe-jafe ba réew mi kenn béggu si. Ñi nekk au pouvoir bégguñu, ñi nekk dans l'opposition bégguñu, parce que nekk guñu si liggéey bii, dañoo nekk di defante, di xiiroo ŋaayoo bu du jeex ba kenn xamul kenn lay jeex. Bëgg démb même militants yi nekkoon, yi nekk si biir Pastef dans le pouvoir, ñoom ñoo génn di ñaxtu. Ñu pare jox ñi nga xamante mooy opposition bi, ñenn ñi génn di ñaxtu. Boo leen boolee, lan la ñuy ñaxtu? Muy de l'un comme de l'autre, justice la ñuy ñaxtu. Muy li nga xamante ne mooy ñi wax ne dañoo am ay victimes ci manifestation yi ak ñi génnoon, ñoom la ñuy ñaxtu lépp mooy justice la ñuy ñaxtu. Kon point commun mooy justice. Te justice boobu, depuis bi Pastef faloo ba léegi, on ne parle que de la justice. Alors que dama ne justice war naa war a def liggéeyam, waaye waru woon nekk loo xamante ne moom la ñuy débat ba léegi. Réew mi kenn dong moo fi bëgg, kenn kese mooy Macky Sall. Yàlla mën a àtte, ndax moom moo nguuru ba nguurum jeex, mu jóge fi nekk ci yoonam, kenn terewu ko xappi. Mi ngi dem ci yoonam, lu mu war a def mi ngi koy def, fu mu war a dem mi ngi dem, ay préoccupation mi ngi koy dox, gisoo ko muy mer.
Mais Mais vous pensez que Macky Sall, lii Sénégalais yi di dund neex na ko?
kenn meru fi. kenn Waaw, mais non.
Selon ton entendement en fait, ak ni nga expliquer que ne mu ngi xàppi.
Non.
Vu aujourd'hui qu'il est un Sénégalais, bi muy nekk fii yore réew mi. Gis nañ li nga xamante ne jot na fi xew.
Bien sûr.
Tey bu ñu gisee dëkk bi ni mu tege tembee, alors rien ne bouge sur yenn ci yenn côté yi noonu. Est-ce que tu penses que ne loolu am na vraiment sentiment de?
Non, boo ma yóbbee foofu, bu nekkee foofu nga ma yóbbu, foofu noonu du si bëgg, parce que Macky Sall sénégalais la comme ñëpp.
Très bien.
Bëgg Sénégal, mais waxee moom foofu. Fi may waxee mooy bañ ko joxee réew, ne ko doxala réew mi, teg na yoon.